La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Bismillahi rahmani rahim. Nahmadullaha wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bi jamii alihi wa ashaabihi wa radiyallahu taala anil qutbi al maktum wal barzaxi al maxtum wal xaatimi al muhammadiyi al maalum cheikhina wa sayyidina Abil abbaasi cheikhi Ahmad bni Muhammadin Tijaani asharif wa an jamii xulafaihi. Mbokk yi, ñu ngi yëkkati sunu kàddu di def sunu waar wala sunu wàll ci bisu rasulullahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bile nga xam ni ku nekk dafa am lu la ci war ak lu la sant. Ñii ñu sant leen way, ñii ñu sant leen firi, ñii ñu sant leen samp bâche, ñii ñu sant leen lal basan, ñii ñu sant leen sax filmer. Ku ci nekk fala sa mata di tëbb di yokkoo. Soo ko woon def lu ñu sant keneen dara nga dul am. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu ci njabootu Maodo, ndax ku ci bokk rek nga kudul yow. Maodo li mu mënee ñëpp, li mu rawee ñëpp, lim ko dénk la. Te lim ko dénk, waxoon naa ko fi benn at ni maqaam yi ñett la: jalaal, jamaal, kamaal. Jalaal maqaamullaahi la, Yàlla ko moom. Jamaal la rasulillahi moom. Rasulullahi nag jël Cheikh na Ahmad Tijaani dénk ko maqaamam mu di jamaal. Him fi jamaali Muhammadi su boobaa tabu sanan sanan suman li Cheikh na Ahmad Tijaani fi mala il aala. Soo demee ca malaul aala, sanan la fa tudd. Cheikh nag ba ko fa yonent bi tegee, mu jël Maodo dénk ko nag maqaamam mu di kamaal. Moo tax xaraf yay bind kamaal mooy bind Maalik. Mu toogloo ko fa, ca la ko Yàlla dénkee nag gàmmu. Di nga dégg ñu ni weer wi feeñ na, am ñu ko were ci ñu ni ñeneen neenan feeñul. Tabaskeek lu mu mën a doon, waaye gàmmu Ñëppay déglu lu waa kër Maodo wax. Kenn ñeme wala ubbi burdu te yëgoo ni Tiwaawan ubbi na. Kenn ñeme wala jàpp bisu gàmmu te yëgoo ni Tiwaawan bis bi la jàpp. Dara waralu ko nag lu dul jël gi Cheikh jël Maodo dénk ko Kamal. Yëgoo ni Habib fala Cheikh joxe Maodo werd. Cheikh Al Hadj Malick, Cheikh Tidiane Chérif fa ko joxal boppam werd. Ndax kenn du jot lijaasa te zikkar ko ab diir, mais Maodo lijaasa moo ko jiitu ci àdduna bi. Cheikh lu tax mu mën loolu mooy lépp ci loxoom la tegu. Moo tax mu daan wax ni ana fii waadin wa naasu fii waadin. Li ma nekk ak fi sëriñ si nekk bokkuñu. Ana rajuluha min qaafin ila qaaf. Maay góor ga nga xam ni moo yilif penku, yilif sow. La ko may loolu itam mooy keroog bi Yàlla di sédd Rasulullahi, keroog la séddaale Cheikh. Ci nga yëgee ni yonent bi magul Cheikh, ñoo maase. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayn. Keroog bi Yàlla di bind asamaan, ci la bindaale suuf, suuf ak asamaan magantewul. Bi Yàlla di bind lëndëm, ci la bindaale leer, ay seex lañu. Bi Yàlla di bind garab, ci la bind diw. Bi muy bind jant bi, ci la bindaale weer. Moo tax lu ci nekk bu mu ci tudd rek, tuddaale bi ci des ci sa wet. Wa samaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusiun wal arda wa shamsi wa duhaaha wal qamari. Jamaal, jalaal, jamaal, kamaal feeñ na ci ayatu nuur. Maa yooyu suñ seegaa koy gën a mën a teqali. Naarun, nuurun ala nuurin. Naarun, nuurun, noorin du nu benn. Bi Yàlla di bind nubuwa, ci la bind wilaaya. Ni yéen ñaar ñooñu, muy ruuxu Cheikh ak ruuxu nabi, na kenn ki jiite benn bi. Ruuxu nabi jiite an nubuwa, mu di nuurun. Ca la ko nabi ne yow Cheikh bi ci des jiite ko ba pare ta nga wàcc. Xam nga amara nabi yu imaamana bi tanazuli ca maska ya lay feeñ. Bi yonent bi maasoo dàmm rek nuuru ni Cheikh yow maasul suuf mooy bi tanazuli ala nuurin. Nuur googu nag yahdillaahu li nuurihi. Gis nga fi mu maasu man yashaa'u. Yahdillaahu, waaw, li nuurihi, waxul li nuuru woo, li nuurihi, nuurun ala nuurin. Nuurun gële dafa maasu ca kaw, nabi ni Cheikh na maasu ci suuf. Léegi nuur googu nag bi ci suuf, yahdillaahu li nuurihi man yashaa'u, mooy taalibe Cheikh yi. Du ku mu neex nga bokk ci, Yàlla lay neex nga bokk ci. Du ku mu neex doo ci bokk, Yàlla lay neex doo ci bokk. Cheikh nag li muy defaree du ay wax, du tëj la, denc la ab diir di la sonal. Rabba bila xalwati asxaabahu. Lu gàtt la lay jox.
Ni la wax ko sa lim, sa lim. Lim lay jox ni la zikkar ko, sa lim la la koy jox. Muy istigfaar geeg salaatul fatiha beeg laa ilaha illallah, du la ko weesu loo 100. Te 100 mooy nit. Nit koo gis ci ndox miñ ko bind mu di mëniyu, soo ko déchiffré rek 100 la lay jox. Moo tax ñu doon wax ne afdalu awraadil muridi ak zikru. Li gën ci li taalibe bi di jëfandikoo moo di zikkar, moo ci gën. Wa in kaanati salaatu, li anna salaata wa in kaanat azimatan faqad la tajuuzu fi baadil awqaati. Julli lu muy rëy rëy di màgg màgg, am na waxtu woo xam ku ko ci def bindal la bàkkaar. Zikru moom waxtu woo ko def ñu bindal la tiyaaba, amul waxtu bu mu bañ. Moo tax ulama ut tasawuf daan wax ni man xurrimal awraada fi bidayatihi xurrimal waaridaati fi nihayatihi. Ku sàggan ba doo werd ci teel, ci njalbeen, sa njalbeenu jamono. Te werd su ko waxee mooy yu baax yëpp. Ku ci sàggan ba doo ko def ci sa njalbeen, tàmmoo ko, ñu xañ la waaridaat yi, meññantu yu baax yi, ñu xañ la ko nekkee mag. Su nekkee soxla la ngay bàyyi xel Yàlla, soo nekkee mag yépp soxla la wut si la. Moo tax mu naan fa alayka ayyuhal muriidu bil awraad, yow taalibe bi, zikkar mënta ñàkk. Walaw balagtal muraad, donte la nga bëggoon am nga ko, ak zikru mënta ñàkk. Zikkar bari yi nuy zikkar bari, te nga yëg ni ndax ci waxtaan yi ak jëfandikoo yi ci nga yëgee ni nit ñi léegi defarootuñ ci wàllu Yàlla. Lan moo ko waral? Mooy taalube amatul. Taalibe amatul. Sëriñ see bari, mais taalibe bariwul. Ndax melokaanu taalube dafa raar léegi. Sëriñ bu nekk li nga bari mooy ay supporters, mais bari woo ay taalibe. Sëriñ bi léegi ay supporters la ñu bari. Ñenn ñi li ñuy wut ci sëriñ bi intérêt àdduna kese. Sëriñ bi xam na ma, maag mooma bokk reer, maag mooma àndoon tukki, maag mooma, maag mooma. Waaye sëriñ bi mooma amatul. Kenn wutatul ci sëriñ bi lu lay yóbbu ci Yàlla. Même soo demoon ba di ko laaj looy werd, lu lay jox xaalis lay wut. Bi ci toppit, gisatoo ku ormaal sëriñam. Su dee amul mooy néew na, laa xukma li naadiri. Su ne amatul mooy lu néew la. Ñu bari léegi danoo yeb seeni sëriñ. Dañuy dem ba suñu bokkul ak sëriñ bi parti bi sax contre. Moo tax na nit ku nekk xool ndax yow taalibe nga walla supporter nga. Melokaanu taalibe, Maodo nee na li ci gën a war mooy at taalimu, màggal sëriñ bi, màggal ko, wa tawqiiru, wekk ko. Moo tax maag sëriñ bee bokk reer erreur la. Sa sëriñ piir waroo gis tibbam, bay gis ni mu koy sexee ak nu mu koy sàqarwee. Voilà.
Moo tax ñu ni sansu taalibe bi ñetti màndarga la, ku nekk xool ko ndax am nga ko wala amoo ko. Soo ko amul nga yeeslu. Mooy an yuhibba cheikhahu bil ithaar, nga bëgg sëriñ bi mu gënal la ku nekk, ba ci sa ndey, ba ci sa baay. Ndax sa ndey ak sa baay sa jëmm la nu jur, waaye ki jur sa ruux mooy sa sëriñ, te ruux moo ëpp doole jëmm. Nga xool nag yow sa sëriñ ndax gënal na la ñooña ñëpp ñëpp, ba ci sa bopp, ba ci sa ndey, ba ci sa baay. Wa qaddiman mahabbata cheikhi ala mahabbatil xayri. Maodo nee na na nga jiital bëgg sa sëriñ ci bëgg keneen ku dul man, ku dul moom. Soo rayantee ba àgg fa tanal kullal olaa, di nga am bépp teraanga bu kawe. Siwal ilaahi, ku dul Yàlla, Yàlla rek moo la war a gënal sëriñ bi. Alxaaliqi laxlaaqi, moom mi bind mbindeef yépp ba bindaale sëriñ bi. Xanaa ma ar rasul, yonent bi, tayibil axlaaqi, ki nga xam ni ku rafet jikko la. Ku dul Yàlla ak yonent bi nag, sa sëriñ moo la ko war a gënal, moo tax ngay mën a jariñu. Màndarga bu ñaareel bi mooy wayatalaqaa minhu kullama amara bihi bil qabul. Lu sëriñ bi digle nga nangu ko. Xam nga nangu ak def lu benn. Di nga gis ko def lu mu nanguwul, ñàkk pexe tax mu def. Sëriñ bi digle dara nga nangu ko, def ko benn. Su la sëriñ bi gisee, su la gisul baax na. Su xamee ni yaa ko def wala defoo ko, nga yemale. Tant que àggagoo fii demagoo. Ñetteel bi mooy wa yuwaafiquhu fi kulli amrin yarumu, mu dëppook sëriñ bi, ànd ak moom ci lépp lu sëriñ bi sàkku. Bari na ku koo gis mu ne ah waa sëriñ bi de loolu la wax, waaye nag buñ ko defee noonu, ndax sëriñ bi am na loo xam ne comprendre ko. Dañ ne xuloobul muridina taxta wilaali xuloobil ashyaax. Xolu taalibe yi Yàlla reconnaître seen taalibe, xol bu ci nekk mi ngi ci suufu keru xolu sëriñ, sa sëriñ. Te moo tax sëriñ du doon ñaar, du doon ñett, sëriñ benn lay doon. Wa man asara ustaadahu ala nafsihi, képp ku sëriñam gënal boppam, jaratul yenn yi nga ci di ci sonn. Kashafallahu lahu an xadrati qudsihi, Yàlla dina la wan ay mbir, ay mbir ba ca xadara ba, yoo xam ne ñu bari dañ daan rayante jaamu Yàlla ay at soog koo gis. Moo tax mu daan wax ni sa askanu ci sëriñ bi, sa askanu ci sa sëriñ su wéree, kana ta'siruhu bil imdaadi fiika. Sëñ bi li muy zikkar dala ci yóbbaale. Mu ni benn taalibe xoolul sëriñam bëtu màggal, bëtu cofeel, lu dul Yàlla sóob na ko ci yoonu xaqiiqa ak yoonu njub. Ba toujours li ngay dund ci sa xol mooy ëpp li ngay dund ci sa xel. Bari na ñoo xam ne seen xel moo dund, moo tax dañuy xalaat rek. Waaye ñi baax dëgg seen xoloy dund, ñuy yëg Yàlla, di yëg anwaar yoo xam ne mënuñ ko nettali, loo xam ne dañ koy mos. Waykat bi nee na man daaqa taama sharabil qawmi yadri. Képp ku mos Kay naanu gaañi gaayu Yàlla yi, ku ko mos cafka ga, luñ la ko jaayee lu dul ruux doo ko jënd, sa ruux rek moo ko mën a jënd. Wa man daraahu gada bi ruuxi yashrihi. Moo tax mu ni ida sadaqal muridu saara ayna ustaadihi. Taalibe su dëggoo ci sëriñam, nga xam ne li muy wax dëgg la, day mujj a doon jëmmi sëriñam. Day def loo xam ni sax ci barke sëriñ bi, sëriñ bi yëgul ni sax barke mën na ko. Moo tax taalibe piir su dara xewee ba xaalam yéeg ba mu wax ci barke sëriñam, loolu nekk. Su ko defee kon ñun ñëpp ñu nafaraat suñu bopp, ndax taalibe lañu wala duñu taalibe. Suñ ko doonu rek ñu yeeslu defarwaat pour doon taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ah, jërëjëf Cheikh Ahmad Tidiane, yal na Yàlla guddal sa fan. Yal na Yàlla may la wér. Yàlla nga fi yàgg ñëw, yàgg fi fekk sëriñ bi, waaye yàgg fi fekk mbooloo mi ñuy déglu sa kàddu yu tedd yu rafet yii. Xam naa daal ñun moom am nañu sens. Xam nga lu tax ñu am sens? Sunu sëriñ dafa dégg jamono. Si Habib, ñun sunu sëriñ dafa dégg jamono. Li taalibe war a tegoo ci kaw sëriñam, moom mii daf ñu koo teggil. Mu ni ñu sëriñ ak taalibe dafa diis, alaaj Daawud. Maanaam relation sëriñ ak taalibe ci ni ñu war a ànde ci adabul muridi li cheikhihi, nii ko cheikh waxe noonu la amee. Ku ne xam ne amatul ci àddina, waaye moom compréhension ak yërmandeem ak bëgg a dimbali taalibe bi ko Yàlla booleel, mu ne kaay leen ma waxtaan ak yéen, ñu wax nu ñuy def. Ñu ne ko nooy def si? Mu ne dama leen di jël ñi ma ci mën a jur ma def leen ay doom, ñi ci mën a doon jarbaat ma def leen ay jarbaat, ñi ci mën a doon rakk ma def leen ay rakk, ñi ci mën a nekk wëllëre ma ànd ak ñoom ci kóllëre googu ak cofeel googu. Waaye nañu teggi rek diggante taalibe ak sëriñ dafa diis. Waaye teewul nag, nit ku nekk yaay xam lu ñu la waxul, ndax bi xurmatin wasala man xat wasala. Cheikh Ahmad Tidiane, jërëjëf. Waxtaane nga actualité diggante taalibe ak sëriñ, yal na la Yàlla fay. Léegi rek la ma ko Abdoul Aziz Ndione mii di déey ni ma Cheikh nag daanaka nag mi ngi ñuy wax nag li nga xam ne ñun ñii loolu moo ñu war. Kon Njaay, yal na Yàlla guddal sa fan. Di nuyu nag sama yaay Adja Ndey Rama Jaxate, di ko ñaan Yàlla wér ci barkeem ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Habib, borom gàmmu gi nag xam nga dafa jóge Maroc ñëw ci gàmmu gi, muy Adja Rama Duudu Sàll Ñang. Boo gisee nii ma habillé rek nga xam ne tey nekkuma Sénégal, maa nga ca bilaadul maaribi, fa tabaarakallahu. Léegi nag mbokk yi, ki ñuy jox kàddu gi daf ma woo léegi ni ma man sax dama bëggoon nga jël sama temps joxal ma ko Cheikh Ahmad Tidiane mu yóbbaale ma géew. Ma ne ko ngant boobu nag sëriñ bi moo la ko mayu, ndax yow da nga am fii walla am fi cër. Sëñ Habib, émission yi ñu doon waajale gàmmu gi ren ñu tànn xilaasu zahab fi sirati aynil xarab bu sa maam Cheikh Seydi Hadji Malick. Abdoul Aziz mii ni ma ku ñuy tànn, ma ne ko Abdoul Aziz, xilaas nag dafa am borom. Mu ne ma kuy borom? Ma ne ko njabootu Alaaji Iliman Sakho, ndax ku ne xam na sëriñ bi nettali na fii ba tey digganteem Ak sunu maam Alxaaji Ibrahima Sakho, moom mi ñu dem ci moom, mu tànnal ñu rakkam, mu def ci ay waxtaan yu am solo. Kon Sakho Ilimaan tabaara.